الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرا وإني أحمد. يهينني على الصواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد مع شكر يخلد دواما ملك نافع ينفرد. لا خطاب آمدا وينجد على الذي بالجنان أقصد. أبل كتابك وسح ما يخلد بشري لي يا أكرم الواحد. إن كتابا بجابي محمد صلى عليه بالسلام سمد. لنا به خادت هدى ورسد به على رب الورى نهتمد. خاد لنا القرآن ما لا نجد في خيره نعم الكتاب الأفد. رد مكاره وللا ترد باق به لي المنى يخلد. آياته إلى سوانا تترد بلا انتهاء قبل انتهاء من يرشد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ñi ngi leen di siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te àggalil ko yéenam ci Cheikhul Khadim te nu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale bu baax suñu am di Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax kilifa gu tedd gi nu toogat mu di Cheikh Abdoulahi Diouf, moom sëriñ Thierno Diouf, moom sëriñ Aliou Diouf Lambaye, moom maam borom Touba. Di ko jox wàccuwaayam bu baax. Nu toog ak sëriñ Ilimaan Diouf, jànkatu xasida, waaye toog ak sëriñ Cheikh Fall Sikrullah. Kon dañuy jox Cheikh Abdoulahi Diouf moom sëriñ Thierno Diouf la Lambaye kaddu gi. Bisimilah cheikh bi.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi siyaare mbokkum jullit mi teew sunu kanam di Abdou Salaam, te ñuy waxtaane ci site bi ñuy wax Salam TV, di ci waxtaane lan li nga xam ne moo nekk sunu kanam, te ñu fas ki yéene bokk ak mbooleem ñi nga xam ne sunuy bokki jullit lañu, sunu bokki taalibe lañu, sunu bokki deret lañu. Ñu yëkkati bis bu mag bu nekk sunu kanam, ñu baaxu cee sant Cheikhuna Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul, te kii kay jiite ci liggéey boobu di Cheikh Abdoulahi Diouf, Cheikh ab Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, moom Cheikh Aliou Diouf Lambaye, moom borom Tuubaa. Maa leen di nuyu, di ko defee ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sunu jëwriñ, di sama kilifa, di sama lépp, di Cheikh Abdoulahi Diouf. Moom nag mu jële ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Di yeesalab siyaar ak jokk ci Cheikh Amdi Mudu Mbend Fall, di ko siyaar, di siyaar waa kër Cheikh Basirou Fall ak sëñ Mortara Fall ñëpp rek nga xam ne, ak sëñ borom Ngàcc Fall ñëpp rek nga xam ne ci njaboot gi leen bokk, ñu ngi leen di siyaar ci bis bi. Kon nag ndigal li am mooy taxawal bis fii ci Wakaam.
Tàmbali nañ ko le 2000 ba léegi di ko doxal, di ci sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te wéeru ci ginnaaw Seex Ceerno Juuf Lambaay moom Seex Aliou moom borom Tuubaa, di ci woo ku di ab taalibi, di ci woo ku di ab jullit, di ci woo kuy mbokk, di ci woo ku di xarit. Loolu rek nag mu delluwaat ci sant Sëriñ Tuubaa baax a baax, ndax nun leen war sunu dund, sunu dund gépp mooy di sant Sëriñ Tuubaa. Waaye bu ma ko waxee nag, tudd Lambaay, tudd Bawal, tudd réew moom même ma bàyyi ko te di ko defee fii ci Wakaam, am na sabab bu wér boo xam ne bi mooy tax bis bi ñu samp ko fii ci Wakaam. Yàlla dafa dogal bi nekkee ci liggéey bi, jógee ci daara ji di wëndeelu ci liggéey góor Yàlla, suñ borom ma nu gan nu jaxasoo fee góor Yàlla gu mag gu àdduna gépp xam, muy sang bi Mohamed Seeni xalifatullahi fil ard. Ma jaxasoo ak moom, jaxasoo goog àdduna du ko laajteeti, ñépp a ko xam ne jaxasoo nañu. Ci biir jaxasoo googu nag, te mu dëkkee Wakaam, péyam di Wakaam, moo tax bi Sëñ Tuubaa naroo liggéeyloo sama jëmm, mu sant ma may liggéey liggéey boobu fii ci Wakaam, ci jamonoom ba muy dund ak jamonoy Seex Cerno ba muy dund. Ñuy dem ba Yàlla dogal seeni liggéey mat, ma ànd koog doomam bi mag ji fi nekk di Mawlana Mohamed Nabi ibnu Mohamed Seeni xalifatullahi fil ard, ak mboolem nebilaa yi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Yàlla. Cooc nag moo tax bis bi gën a samp ci Wakaam, ndax bu fekkee ne nit dafay def lu bari rek di ko delloo ci cosaanam, damay dellu ca langaar ga ma juddoo woon, yaroo fa, say bokk xam ma fa, bu ma fa wootee ñu xam ne mën naa woote. Waaye bi ma demee ci barab boo xam ne bii kama jaxasool ci wàllu Yàlla dem na ba yegg ci xam ne su ma wootee saay bokk ñëw, mu xam ne war naa woote. Moo tax ñoom itam ñu jàppale ma ci lépp loo xam ne lii dana tax ku fi ñëw xam ne ñii kat jàpp nañ seen mbokk mi. Loolu tax cër bi ñu sédd ko waa Wakaam. Kon loolu ak leeral la rek koo xam ne gi dama koy jiital ci liggéey bi. Bokk yi ñu ko bokkal nag ci Serigne Touba, du lenn luñ ciy séentu lu may liggéeyal Serigne Touba, du daraatam loo xam ne dañ ko ci doxale lu dul fas yéene doon taalibe Serigne Touba, fas yéene liggéeyal Serigne Touba, doon taalibe Serigne Touba. Def naa ne loolu jar na kenn ku ci nekk di woote bis, di woote cant, di woote ak yëgu ñi nga xam ne li nga yëngal lépp jëm Serigne Touba tax nga koy def. Loolu war na sukk jébbalu kum doon. Waaye nag la muy neex neex, bu fekkee ne Yàlla dalaa dimbale nga tàmbali liggéey bi moom bu mel noonu, te ci kanamam Cheikh Thierno Diouf Lambaye mu wax ci gémmiñam ne bisab tey li ma gënal ku bàyyi ko Wakaam ne ma Sëñ Abdou nuyu na la, nga xam ne ak njabootam la yebal nu fi ñëw guddi ak bëccëg ba mat 20 at yu teg. Waaye ba nga demee ba yëg ne yaa ngi bëgg a am ak yëg tuuti, say bokk daal lay gàttandu, daal di kuréel ñoom itam tudde seen bopp soppee Cheikh Abdoulaye Diouf, ba xarit yi nga am ak wëllëre yi nga am ak bokki lislaam yi nga jaxasool ba ñëpp xam la. Moo tax bis boobu saa bu jógee day nekk loo def toy ci ñun, du lu ñuy jaaxal, du lu ñuy tiital. Dañ koy daal di yëkkati ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax ñun dëkkal te bokkandoo ak ñoom tudd nañ leen, ànd nañ ci ak ñun, jàpp nañ ci seen kem kàttan. Sun bokki deret yi ñu bokkal deret, ñu tàmbale ca ndaw ña ak mag ñi, ñëpp jàpp nañ ci, kenn ku ci nekk def ay kuréel nga xam ne bis bu ñëwee léegi bisab Bawal la ci biir Wakaam, bisab Bawal la bu ñuy taxawal ci biir Wakaam, nga xam ne ku jóge Bawal la ñëw di ko def ci biir capital Wakaam, waaye nag fekk mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla toog liggéey boobu seen kaw, ci kaw nit yi àdduna yi nga xam ne dinañ ci cité kenn ñi moom dëkk bi ci fànn googu, muy maire Abdoul Aziz Guèye, nga xamee ne Yàlla dogal na mooy tey kilifaak li nga xam ne moom la àdduna tënk ci dëkk bi. Li ci tegalam imaam yi nga xam ne ku ma ci gis da ngay jaar ci sama loxo, jaar saw sant, ndax jaxasoo gi la. Daal di jee ci Ablaye sëñ imaam Diagne, jiital ci mbooleem ñi nga xamee ne ñoo bokk di liggéey lislaam. Loolu moo tax bis bi saa bu ñëwee rek damay sawar, waaye rawat nag tey jii moom ne am na ak dolli ku wér ci Salam TV ak Abdou Salam ñëw ngir seen ngir bëgg mbir mi kenn ku nekk boo ko waree jot nga jot ko, boo ci waree yëgit nga yëg ko, ngir gar ko mën a jottali. Loolu mooy li ma ci gën a bégal, te jaare ko ci sama wëllëre nga xam ne moo yore bis bi. Te loolu sax ma àdduna ku ma xam ne xam nga sama cofeel ci Seydina Ousmane Ngom, jànkatu xasaayit, ndax maa moom ñoo tàmbalandoo bis bi, mu yore organisation bi ba pare yore jàng yi. Maa moom ñoo tàmbalandoo bis bi, mu yore carte di ko yóbbu ba pare yore jàng yi. Kon loolu moo tax buñ tuddee sëñ Ousmane ci jotaay boog sëñ Ilimaan ak Cheikh Fall Baye Góor Sikar, day nekk lu rëy rëy ak bokk yi ñu ko bokkal yëpp daal. Ku dégg suñu kàddu daal xamal ne wax jee ki waaye li ñu doon junj daal mooy le 3 am nañu yéene incha Allahu taala Yeggale suñu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu daal mooy li nga xam ne moo waral jotaay. Waaw, 2000 lañ ko tàmbali, leen 2000. Def naa ginnaaw bi fi mbas moomu jaaree lañ fi defut loolu, ak mi nga xamee ne kooku ma tudd léegi di Mawlana Mohamed Seeni xalifatullahi fil ard, jël na sama jëmm ji yóbbu ko Makkatal Mukarram muy 2007. Defe naa yooyu bis képp lañ ko fi def, waaye ginnaaw 2000 ba léegi at mu nekk ñu ngi koy wéyal di ko doxal ci ku limee ci 2000 nag jëm de 2023, di nga xam lim boobu. Yooyu ñaar daal moo fi amul. Mooy bi ma yóbboo Màkka ba ma ñëwee, dama ne ren dama koy bàyyi sargale ko Màkka gi ma jógee. Te loolu moom moo Mohamed Seeni xalifatullahi fil ard moo ma woo, jox ma billet ak devise ak lépp, ni ma demal Makkatal Mukarram ci koo góor Yàlla googu may wax ne Yàllaa ma jaxase nag moom. Loolu daal la kii bi tax. Waaw, lii ak cant la goo ànd ak gàmmo. Dañuy cant goo xam ne bu nga wax gàmmo la boo xam ne annuel bi leen ci def mooy suñu xëyee bisu samedi ji, incha Allahu taala, danañ ci jàng Alquran, fas yéene di ñuy durus di durus, fas yéene bokki jullit di béglante ci guddi gi, ci bëccëg gi, yendu ba ngoon, nu am yéene dem ci tant bi fanaan ba bët set, ba julli fajar, door a ñaan, door a yeewi ko. Noonu lañ koy tërale abadan. Léegi bu fekkee ne xëy nanu, mbooloo Mawlana Mohamed Nabi ñoo yore kaamil bi jàng ko. Buñ ci jógee, ñun nag nekk suñuy xasaayit ak suñuy sikar. Buñ demee ba bëccëg ñu xewlu, bu fi dara amee, waa ceneen ñeeg waa ngomeen ñi, kenn ku ne ñu am luñ la taaj, fas yéene béggee Sëriñ Tuubaa ci bis bi ak mboolem ku dib jullit tey di bokk mbokkam teel bi bokk koog ñun. Buñ demee nag ba guddi, dana fi waxtaane Sëriñ Tuubaa ak baaxam, di ko jagleele njaboot ak Alaaji Mbay Baas mi nga xam ne mooy conférencier bu mag boobu ko yore. Waaye buñ demee ba ca kanam, barkeelukat yi barkeelu ba noppi nag, sëñ Ousmane moo yore guddi gi di ko fanaane ba bët set, ak loo xam ne lii Yàlla dogal na nit ko ca may ko ca rek ñu mayal ko, ndax moo ko Cheikh Abdou ñoo ko seqan. Waaye Cheikh Abdou am ci ay xat-xat ndax kilifaam moo woote tey di sëñ
Sëñ Xalil.
Sëñ Xalil Mbakke, ñu ngi koy siyaar di ñaan bis boobu tam Yàlla defal na ci ndimbal ak ndam ba mu yeggale ko. Loola tax lépp rek aju ci sëñ Ousmane. Noonu daal lañ ko fas yéene doxalee, guddi gi ak bëccëg gi dañ ko yendoo insha Allahu taala, di bernde di terlante. Fas yéene itam dimanche sax dañ ci yendu. Waaw, jàng mi la ñuy arrêté, waaye dañuy yendoo dimanche jaat di bernde ba kere Yàlla di yogal mbir noonu tëdd. Waa, xam nga boo gisee bis bi daanaka li ci des ma delloo ma jox ko waa Wakaam, daa am fu doomu aadama yi fekk baax ak fu ko baax di fekk. Bu dee fi ma fekk baax, man Bawol laa dëkk, soxna Faatumata Sisé ma jur, Sëriñ Alsaan Sisé borom suñ borom Tuubaa ko jur. Nga xam ne man kenn rek a jaar ak ku Sëriñ Tuubaa defar. Waaye loolu la muy baax baax, Wakaam gii la ma baax fekk, ma jaxasoog nit ku baax ku Yàlla joxob cër ba ñoom ñu cërale ma cër yu baree bare yoo xam ne du ma ko wax ci télé bi, mu mel ni damay wanaale sama bopp. La ca tege bi bis bi ñëwee, lépp loo xam ne lii war nañ ko cee def, bu fekkee ne dañ koo xayma teg ko jóor ko fii, di nga gis ne li ëpp ci doomi Wakaam def nañ ci ay taxawaay yoo xam ne da ngay dem ba yaakaar ne xanaa kii du ne doomi àll la, du doomi dëkk bi, xanaa doomi Bawol. Loolu moo tax it boo demee sax ci carte yi, li ëpp ci ñi ma ci rendre hommage ak li ci ëpp ñi ma tudd ñëpp ay kilifa lu ñu dëkk Wakaam yoo xam ne dama ànd ak ñoom liggéey bii ba Yàlla dogal ci ñoom lim dogal ci ñoom, ma rendre leen ci hommage. Loolu tax cër bi ma bàyyi ci ba Wakaam xel, ndax fi laa koy defee, te itam fi la mu baax fekk ba noppi itam ñoom ñu jàppale ma jàppale goo xam ne mboolem saay bokk xam nañu waa Wakaam bu bis bi ñëwee lan la leen jar. Loolu tax na.
Waaw, bés bi daal mu ngi noonu, le 3 juin lay doon incha Allah rabbi, fii ci Touba Wakam, kër Cheikh Abdoulaye Diouf. Noo ngi ciy woo bokki Wakam gépp, noo ngi ciy woo bokki jullit yëpp, noo ngi ciy woo bokki taalibe yëpp. Bésub sant Serigne Touba la, kon noo fi jullit nekk rek ñu ngi la ci woo. Touba ak Bawol, Ndakaaru, bàyyiwunu kenn, Sénégal gépp ñu ngi leen di woo ci bés bi nga xam ne moom la ñuy sant Serigne Touba fii ci Touba Wakam, kër Cheikh Abdoulaye Diouf. Ànd kook moom, waaye ànd kook bépp soppe ak bépp xarit ak bépp wëlëre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bokkal Cheikh Khadim, ndongali Cheikh Fall Zikrullah moo leen di nuyu, di leen siyaara, te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku si yéen baax a baax. Di siyaare suñu waajur wi, suñu maam, di suñu lépp, di suñu sëriñ. Ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg suñu kanam. Di siyaare sëriñ Sidina sëriñ Ousmane, suñu jëwriñ sëriñ Iliman Diouf, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di leen yëgal nag bis bi nga xam ne moom lay faral di taxaw fii ci Touba Wakaam, di ko ànd ak mbooleem daayiraay Wakaam yépp ci njiital sëriñ Ousmane Ngom.
Xam ne daayira fédération jàngkat yi moo ko jiite, ñu ngi koy woo, ñu ngi leen ci woo, di ci woo daayira Xidmatul Xadim, di ci woo daayira soppee Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci woo daayira soppee Serigne Cheikh Fall Ngunda, moom Serigne Cheikh Fall, moom Serigne Aliou, moom Serigne Cheikh, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ñu ngi leen ci woo. Képp ku dégg suñ kàddu rek mooy sa invitation. Ñu ngi woo ñëpp, fas yéene nag ànd ak yéen bis ba yendu ba ngoon, fanaan ba bët set. Waa daayira Ngawaay, waa daayira Ngawaay ñu ngi leen ci woo, di leen ci woo daayira marché, di woo daayira yëpp daal, daayira Xidmatul Xadim, waaw, ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp ñëpp, bàyyi ñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, képp koy wax sa doon laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi leen ciy woo. Di yemale foofu kàddu yi rek ba beneen incha allah.
Waaw, xanaa santaat bu baax rek Sëriñ Abdou Salaam ak Salam TV, di ñaan suñ boroom yéene ji nga am ba ñëw jël kàddu yii parce que siiwal ñu itam yéene jën am ci yow ci ndimbalal Yàlla mu dab mu ci yow ci jotaay bi, Yàlla na la dab. Di siyaare bu baax sa Maulana Mohamed Nabi, di ko dellawaat wàccuwaayam, di ko jox, di ñaan suñ borom ak mboolem nabilaay yi ñu bàyyi xel bis bi, kenn ku ci ne rek xam ne bis bi moo ko maa yowoon ñoo ko bokk. Di ko wax waaw ko am gépp itam, di siyaar Cheikh Abdoulahi mi ngi ci Ndakaaru gii. Samedi rek laa mujj teqale ko ak moom, Cheikh Abdoulahi Diouf, sëñ Abdoulahi Diouf, xalifaab Serigne Thierno Diouf Lambaye. Man nag Cheikh Abdoulahi Diouf laa tudd, Cheikh ab Serigne Thierno Diouf Lambaye. Xanaa gën a leeral googu, loolu rek laa ci amal ma ci leeral. Man taalibe Cheikh Thierno Diouf Lambaye laa, waaye bu ne ana kuy Cheikh ab Serigne Thierno Diouf Lambaye, àdduna gépp bu ndajee xel yëpp day dem sama jëmm ji. Waaye bu dee xalifa ab Serigne Thierno Diouf Lambaye nag, dañoo bokk maa moom aw tur, waaye mooy sama kilifa, ci moom laa jëlee ndigal di ko doxalee ni ma koy doxalee. Kon daal laa ci am ak leer, di woo ñëpp, amul kii, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, rawat na sama bokki Bawal yu góor ñee jigéen ñëpp rek, ñu xam ne bés bi daal bëgg naa ñëpp fekk suñ ñu bokk liggéeyal Serigne Touba, te ñaan mu nungul nu ko te ba pare gërëmal nu ko, te bokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal yëpp, Yàlla gërëm leen te yokku leen saayir ak baatin. Di wax nit ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.